Géejawaay, ñu ngi kër Balla Gaye numéro 2. Mbokk yi, Balla Gaye numéro 2 moom mooy wàcc noonu. Ñoo ngi fii, mbokk yi, ñu ngi fii kër Balla Gaye numéro 2 di waajal combat bi nga xamante ni moom moo war a am le 1er janvier fële ci arène nationale, diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang, le fils de De Gaulle. Fekk nañ fi Boucher, fekk nañ fi yeneen i champion. Dégg ngeen li nga xamante ni moom la ñu wax ci combat boobu war a dox ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2. Nekk combat boo xamante ni amateurs yi yàgg nañ ko laaj, les Sénégalais de la diaspora yàgg nañu laaj combat boobu, yàgg nañ ko bëgg. Muy combat boo xamante ni combat bu neex lay doon, combat la boo xamante ni ñaari bërikat, ñaari ndaanaan. Ndax Boy Niang, ndax xam nga ki ngay bëreel? Boy Niang, ndax xam nga champion bi nga war a dajeel? Boy Niang, ndax xam nga ki ngay dajeel? Ki nga xamante ni moo dara daje woon ak Ousmane Diop, ki daje woon ak Coly Faye numéro 2, ki daje woon ak Boy Sey, ah, ki nga xamante ni ndaanaanu làmb la. Balla Gaye numéro 2 mi ngi noonu di door a génn. Mbokk yi, mi ngi noonu ndeysaan di wax ak kër bi. Balla Gaye numéro 2 ndeysaan wër na oto bi, mi ngi noonu di génn. Mbokk yi, kooku mooy Balla Gaye numéro 2 ndeysaan. Mbokk yi, Balla Gaye numéro 2 moo nekk noonu. Balla Gaye, Balla Gaye, ñëwal. Balla, nuyu naa la. Maa ngi lay nuyu, Balla.
C'est pas le moment, c'est pas le moment, c'est pas le moment.
Mais ñu ngi lay nuyu.
Alma indi lii. Waaw.
Ñu ngi lay nuyu, Balla.
Balla am na lu mu yor.
C'est pas le moment, sama gars.
Ay sondel la, ay sondel. Saraxe na ay sondel. Ay sondel la, Baye Balla, yaa ngi seetaan. Demal waxal.
Balla, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi jégalu sëñ bi.
Ma nga tëj oto ba, tëj na oto ba.
Nañ dem combat. Yaa ji, yaa ji.
Balla ngi noonu di waaj a départ.
Moom Balla Gaye 2 daan sàjj gi wala jàkkaarloo saa kees ñëw ndaanaan ba war a ñëw, xale ba ñuy wax Marley yaa ay ci luur ñëw. Ah, kon xam nga ni tey signature tey bi, ah, dañ cee saf sàpp tey, dañ cee saf sàpp. Waaw, ñun daal du yar ak teggin la ñuy ñëwee, waaye nag ku ñëw indi fa leneen wala nga bëgg leneen di nga ko fekk fii la pire, fii la buujoo. Ñun nag dañ ne teg yaru. Waaw, waaye ba kenn ban tooñ ñu wala ñu wax ñu dara lu nu ñu war ta wax.
Ñoom ñaar ñu war a bokk benn bés bu ñu bëree, loolu du metti ci waa Guédiawaye?
Non, bokkuñu bis bu ñuy bëre de. Déedéet, signature.
Signature bi lañ bokk.
Voilà, waaye bokkuñu bis bu ñuy bëre. Balla Gaye 2 daan sàjj gi mooy bëre le premier janvier. Voilà, après. Lan la waxaat?
Nee na Balla Gaye gën a neex.
Neex daan.
Waaw, ñoom wax rek lañ am ci làmb ji. Waaw, lu mu wax noonu la. Gis dara. Waaw, gis nga, ma xamal la benn affaire. Ñoom wax lan am ci làmb ji, wax lan am ci làmb ji. Kon nag nan wax, ñun làmb ji xam nañ lépp. Dofuñu, dañu jàpp ñu ki ñu yoon ndaanaan la. Ñun kii jaaxaluñu, teewuñoo nelaw, teewuñoo dox suñu soxla. Daje nañoo ku ne ki fi toog 15 ans kenn daanu ko. Ah, ban ko joxe benn tàkkusaan ñaari jël ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Kon nag kii jaaxaloon xale la, moom wax la ci am te neen xale la sax, doonul xale, ndax ñoom ñaar ay tofalan, ay morom lan. Njëkk bëree fi am at fit at sañ-sañ, ñemelu kenn ñemewul. Muy lan ki fi toog 15 ans kenn daanu ko. Ko mbër moo wax mu ne ay conseil la soxla, daan Sadji gi ñëw benn tàkkusaan mu daan ko ci ñaari jël. Ay kooku ku neex ku ne moo gën a neex a daan.
Mais xale ngeen di bëree.
Waaye bul ne xale, Baye Balla, bul ma wax xale. Kan mooy xale?
Boy Niang xale la.
Balla Gaye da koo magee dara. Balla Gaye xale la.
Balla Gaye ko jiitu ci làmb.
Li lay Balla Gaye xale la.
Mais Boy Niang
xale la. Waaw, ñoom ñaar ñëppay xale, ay tofalanu. Magee wu ko dara, ay tofalanu, ay tofalan ku ne ba.
Mais il faut nga nangu ni xale ngay bëree.
Oh, Balla Gaye da dul xale.
Balla Gaye moo jiitu ba Boy Niang ci.
D'accord, moo ko njëkk a bëre. Balla Gaye ba muy am 25 ans la jël roi des arènes. Te jamono yooyu koo wax ki mooy roi des arènes mooy ay conseil la soxla. Ah, Balla Gaye xale la, daa teel a bëre rek moom it, waaye tubaarkàlla macha Allah xale la. Ku xamul nag xamul, ku ne Balla Gaye jeexal na. Am na ñu ko fi waxoon, waaye ban jàkkaarloog moom gis nañu, dégg nañu, ñam nañu.
Mais Boy Niang dafa miin Géejawaay, ni mu def Géejawaay mbër musu ko fee def.
Waa léegi dama lay laaj yow, est-ce que Balla Gaye xam nga lu mu def Pikine?
Lan la def Pikine?
Non, Balla Gaye ñaata mbër la daan Pikine? Lu Boy Niang def Géejawaay, Balla Gaye def na lu ko ëpp Pikine.
Non, Boy Niang dafa mësta am défaite biir Géejawaay.
Déet, astafurlah, laal sa loxo.
Lu tax?
Bakar la dëggee daanu ko. La dëggee.
Ban façon daan?
Waaye xoolal, dimbali mu, waaye yow nag gis nga Baye Balla nag yaa ngi bëgg a nekk saytaane nag.
Non, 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 du affaire Mais la dëggee recours la dugal ñu
saytaane. Billahi affaire am fi def. Waaye non, bul wax loolu.
Waaye moom lañ jox victoire.
Loolu du jël.
Waaye bàyyi li nga wax, bul soxor nag yow, bàyyi sa affaire soxor yi ngeen def. Bàyyi sa affaire soxor, li soxor la. Yow lan la? Loolu du jël. Bàyyi Balla, qu'est-ce qu'il y a?
Jël wat bil gàng lañ.
Dimbali ma nga Waaye xoolal, dimbali ma, dañoo bëre ba daanu.
wala bëre ba daan.
Dañoo bëre ba mu daan ko. Kon nag bul wax ay jële wër bër ga. Yow loolu la soo koy wax nag dafay mel ni affaire soxor la. La dëggee da koo daan. Te Géejawaay, billaahi dina suñu waxatee Géejawaay day du mooyu wala mu fatt ay noppam. Man maa la wax lii.
Mais Lac de Guiers ak Balla Gaye ñu benn. Balla Gaye la Boy Niang di bëri léegi ñu tëj wax.
Waaw, d'accord. Non, li nga da nga ne ma mosu fi am defet nga ma wax. Loolu moo tax ma wax li ma la wax. May la li nga wax amul, c'est pas vrai, c'est faux.
Waaw, d'accord. Léegi comme grand contre petit la léegi.
Amul grand contre petit. Grand contre petit lan da koo jiitu rek njëkk kaa bëre. Waaye ñoom ñëpp ay tofalan, ñoom ñëpp ay morom lan. Su bis baa daal du neen moom mooy xale. Moom ca la ngeen wax. Yéen nee na moom mooy xale. Na ñëw wane booba te bañ a an yer centimètre.
Cheikh Niang nee na, Cheikh Niang nee na. Boy Niang moo dàq bëre, moo ëpp doole, moo gën a nekk xale.
Waaw, su ko neexee. Seen sa ñoom su ko neexee mu wax loolu am na père, waaye ñun xam nañ ki ñu yor. Xam nañ ki ñu yor. Ñi fi të moo leen tëral. Kon nag ndànk. Na ndànk. Tapha Tine barki Dembo Ndiaye jàpp ko fii muy daw di génn saaku yi rek. Balla Gaye ba mu téye Tapha Tine la ko def. Kon nag nañ ñu dimbali waaye. C'est hunta.
Mais est-ce que Balla Gaye boobu ak bi benn?
Ba tey c'est la même chose. Ba tey c'est la même chose. Le premier janvier yàggatul, yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te musal ñu cet at làmmeñ ba bis ba su xamee di nga xam lépp dëgg la. Waxkat yi nañuy wax rek. Ku yeyoo wax waxal. Waaye su jëf jotee, waaye su jëf jotee ba Balla Gaye dugg ci biir géew bi daan sàjj gi. Doomu Duuba Lees.
Dégol nee na Dégol nee na
Buri Bàccali. Baye Mohamed, Baye Serigne Saliou, Magi Sa Kees, rakku Liiru Jaan.
Dégol nee na Balla Gaye moo gën a neex a daan.
Waaw, déggoo li ma la wax. Xalaatam la wax. Ñoom lu ñu mënta wax pour jaay làmb ji fi mu ne dañ ko wax lu leen neex ñu wax ko. Dañoo yaakaar li ñuy wax mun na énervé loo Balla Gaye wala mu merloo ko. Non, Balla moo mag loolu. Balla moo dépassé na yooyu. Balla Gaye jàkkaarloo naag ku ne, ñoom la mujjee jàkkaarlool. Loolu ñuy wax yëngaluñu centimètre. La mu añee neex rek.
Liiru Liiru ñu doon dem Pikine, ñoom ñuy waxtaane fas taw ñu ñëwagul fi, ñu ñoo fekk fas bu weex bi.
teg ca lewal bu neex.
Ñoom dafa mel ni fas bi yëngal na leen de, fas bi ñu fekk.
Yéen a ko fi tudd de, te yéen a ko gis wala yéen a ko wax. Waaw, yéen.
Ñoom Pikine.
Yéen lii yàgg na fi.
Pikine na koy wax.
Yàgg na fi. Lii yàgg na fi.
Sarr moo ko wax.
Kii xanaa yéen a ngi koy doog, lii am na fi xanaa 20 ans.
Mooy baat 20 ans.
Fas bi xanaa am na 20 ans, da ngeen koy doog gis. Non, waaw, ma ne da ngeen koy doog gis yéen xanaa, waaye lii am na 20 ans presque. 15 ans sax xanaa. Ngeen naan ay kii, bàyyi leen seen yi ngeen di wax, bàyyi leen seen maay yi ngeen di jéem a kii waay. Ñoom ñoo gis loolu, ñoom ñoo wax loolu. Wala ñoom luñ fee ñëw.
Pape Sarr ko wax.
Pape Sarr lu mu ci xam?
Saraxu fas bi ñu leen digal.
Sarax la.
Waaw, ñoom daal dañuy wax rek. Man Pape Sarr waxuma ay waxam, nañuy wax rek. L'essentiel daal li ma lay ñaan. Nan ñëwee ñoom tey di.
Pourtant lu rafet la wax, nee na dafa bëgg a ñëw. Ngeen toog waxtaan ci supporters yi.
Noonu lay demee. Ñun duñu tooñ. Ñun duñu tooñ, ku ñu xam fair play nga ñu xamal. Ñun yor ay ndaanaan lan, tàkkusaan bu ne am nañ ko. Da ngaa mës a gis ñoo yàq làmb wala ñoo yàq signature contrat? Da ngeen dama lay laaj, da nga kaa mës a gis? Yow laay waxal, waxal ak man. Voilà, da ngay wax. Da ngay wax. Da nga ko mës a gis ñoo yàq làmb wala ñoo yàq signature?
Xam nga
ñun duñu tooñ, déglu ma. Ñun duñu tooñ. Duñu tooñ de, waaye ku ñu tooñ xam ne ragal.
Dama bëgg nga régler te def.
Amul, réglé wu ma, réglé wu ma. Ndax rek dugal ma ko. Am na, ah, maa ko yow ma doon yow saytaane nga. Man maa ko tooñ wala moo ma tooñ?
Xanaa ñëpp ay seytaane la.
Waaw.
Yow da nga yabaate.
Waaw, merci. Yow yaay saytaane bu ngand bi. Waaw.
Ma waxaate ma dugal la ko.
Dugal ma ko, saytaane nga. Yow mii saytaane nga sax yow.
Lamine wala
Lamine, yéen ñëpp ay saytaane ngeen. Buuree papaay saytaane. Kan laa ko, nan laa ko tooñee?
Fekk ko ñu koy interview nga song ko.
Lam wax ma neexul te lam wax gëmu ko.
Yaa ngi naan yaaw jaal, yaa ngi naan Xaam Njaay dafa ñaaw jaal bi laa mag.
Waaw Non, moo ma njëkk a tooñ.
yow tooñ.
Dama ne la suy wax den ko seetlu. Mun ta wax te deful nii.
Waaw, lu tax loolu?
Dafa daw.
Non, bëñ bu dafa poosé. Waaye ban ragal caméra? Koo nga xam day wax daa wax ba teppeeku nga am ragal caméra. Koo nga xam daa wax ba teppeeku nga am ragal caméra. Dafa poosé kay. Si dafa poosé.
Nan la poosé di bëre?
Dafa poosé. Dafa poosé. Moo tax suy wax nii rek lay def. Ndax poosé ba dafa ñaaw, suy wax nii rek lay def, nii rek lay def. Man nag man non non non, gis nga man tubaarkàlla damaa ñëw léegi kii naan ma playboy.
Wax naa la ko léegi.
Waaw, Yow yaa ma wax playboy.
playboy. Maa la ko wax.
Waaw, man ak
yow sama xarit.
Ban playboy? Yow ngay màgget.
Da ngaa soxor waa ba yow yaa soxor yow nag ku ma bañ nga. Waaw, merci. Maa tey loolu laay ñaan yàlla.
Non mais Playboy la.
Paa laay ñaan yàlla. Playboy.
Man
Am Ndiaye moo la gën a jantal, moo la ëpp xaalis.
Yow da ngaa soxor, yow ku soxor nga. Billaay ku soxor nga. Ku soxor nga yow. Xanaa moom sa xarit la.
Sama xarit la.
Waaw, moom sa xarit la. Noppal na yéen a xam yéen ñaar. Yéen a Waaye dimbali ma, kan du wax lu ñaaw.
baax la, du wax lu ñaaw.
Xaadim Ndiaye.
Man maa wax kat lu ñaaw. Non, non.
Ci nga dëkk.
Déedéet, man damay wax lu ñaaw yow.
Man de mosuma ko wax.
Voilà.
Ma seytaane.
Non, saytaane nga.
Saytaane nga.
Non, saytaane nga. Xam ne soo ma koy laaj, soo ma Boy Niang dafa dugg fii mosu fay amee dafa, loolu moo ma metti. Loolu nga wax du dëgg te la dëgg daan ko fi, loolu moo ma metti.
Mus ko fee daan jël bu.
Waaye xoolal, dimbali ma, waxoo lu am, c'est faux. Soo ne kenn musu fee am, kenn musu ko fee daan, c'est faux. Ah, c'est faux, li nga wax amul, c'est pas vrai. Mooy kan na yaru rek dal. Dañ
Boy Niang, c'est le fils de De Gaulle.
Balla Gaye 2, c'est fils de Double Less, c'est fils de Double Less, c'est fils de Double Less. Sunu papa jooju, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, yàlla na ko Yàlla xaare. Balla Gaye ndaanaan la, ku yebu ne ko jàkk te bañ koo piis. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, dafa am ngërëmu waajuram, waajuram da koo ñaanal. Balla Gaye amul lu muy tiit, amul lu muy ragal, gis na lu ne, jàkkaarloo nag ku ne. Waay waay, kon nag booy bi na yaru waay, nanu yaru ñoom, nanu yaru ñoom te teey te dal.
Léegi naka ngeen di waajale ko?
Li ñuy waajal Géejawaay, li ñuy waaj Géejawaay gépp, foo supporteru Balla Gaye nekk, ñii war a jóge Italie, ñi war a jóge France, ñi war a jóge Australie, ñi war a jóge Allemagne, ñi war a jóge Canada, ñi war a jóge Suisse, ñi war a jóge Angleterre, ñi war a jóge Amérique, ñëpp ñoo ngi waaj pour ñëw ba Mali, ba Gambie, Casamance, Guinée Bissau, sunu yaay ja Adja Gass fi mu ne la.
le 1er janvier.
Non, kooku sama yaay la, kooku sama yaay la. Eh, kooku Modou Mbacke sama doomu ndey la, borom Canada. Non, bul wax loolu, Modou Mbacke sama doomu ndey la. Waaw, kooku sunu yaay la, kooku Balla Gaye lay nooyee. Su Balla Gaye di bëri doo am jàmm, daa bëgg Balla Gaye ci xolam kooku. Ak ñoom jëli jàmmee, ñoom mat leen, ñoom dañoo bëgg Balla Gaye te Yàlla tax. Barki Serigne Salim Ba, ñëpp a ngi waaj pour ñëw di nuy waaye mu kii sama waaja moo Ndiaye directeur seeni mat leen. Ah, at ñoom kii nu Mafal Baye Fall mag bi, ñoom Afia, ñoom Mor Ndiaye waa Canal, waa ñoom Grand Sam, ah ñoom kii Mansour Kassé borom Kolda, borom Amérique. Gërëm ñëpp, Père Babou, mère Assou Faye, ñëpp maa ngi leen di gërëm.
Bés boobu bu ngeen teelul ñëw stade, est-ce que waa Pikine duñu feesal?
Ñun ñoo leen fay jiitu, ndax ñun dañuy dox dem, ndax ni ma gisee ñu koy waajal Géejawaay, ni ñuy waajalee làmb jooju. Ah, Balla Gaye, arène nationale day muslu ci moom, stade Amitié doon muslu ci moom, arène nationale day muslu ci moom. Man maa la wax lii. Te nag attention, tey xam nga ni nag sa saakees tey dafa war a jàkkaarloog Reug Reug. Ay saakees.
Combat bu neex.
Laa ilaha illallah, yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm, yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm te fekk ko tal ko. Xale boobu tam ñu naan Marley war a jàkkaarloog Sokk tey, ñu naan ko Marley yaa ay ci luur, xale yi naan ko Marley yaa ay ci luur.
Xaadim Ndiaye yaa ay ci liiru.
Ah cim, kooku yow xam nga ci dara, ay Madou mi xam na ci dara, na ma ko def, na ma doon jéem a songee, di ma jéem a bett, gis na ko.
Man yow keroog sa waay daf ma bett man.
Waaw, non.
Liiru jaana ko mën ndeke.
Ah, yow it nag, yow nag bu Baye Balla waxal waaye. Baye Balla waxal waaye, yow kii, yow Baye Balla gi may wax seytaane, kon yaa may doog a nangul yow tey.
Non, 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 déglu ma rek. Xaadim Ndiaye, dama leen gis yéen ñaar ngeen waxante. Mu mel ni ku lay sànniku nga daw am foo laax.
Waaw, ba pare te daf maa bett, musuma xalaat ni dama song, musuma koo xalaat, billaahi wallaahi taalaa.
Mooy rotation bi nga def.
Te xanaa xam nga moom moo bàyyi, waaye su ko ne dama koy daan. Moom moo bàyyi de, waaye su ko ne woon dama koy daan.
Moom nag nee na buy bëre yow du jàppante, da lay dóor ba nga wàcc, moom loolu la bëgg.
Man xanaa xamoo tey su ma fayul woon dara naa bëre moom, waaye Issa Pouye laa gën a soxla.
Xam nga waxoon naa la ko Tiwaawan, naa la ko waxaat.
Non, waaw.
Ah, xam nga.
Waaw, Issa Pouye laa gën a soxla. Moom ku ne war naa wax dara ba mu des moom. Moom nga xam ni ba muy man lan ko jàpp, lan koo xandal ba mu miir, ñu bàyyi ko mu jaaxaan. Waaw, non, d'accord, léegi d'accord, 1-1 la, waaye bu njëkk ba at bu mujj bi sa bu deuxième bi ça fait deux, bu ah ça fait deux. Waaw, dama lay wax d'accord, d'accord, waaye bu mujj bi moom su amoon fulla mbaa mu am fayda, fi ñoom Balla Gaye 2 àgg tey, ñoom Modou Lo àgg fa, ñoom Eumeu Sène àgg fa, ñoom la dëgg àgg dafaa war a àgg. Kon nag dimbali ma nga làmb, dimbali ma ñoo débuté doon ak ñoom. Non, non, amul, non, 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 dimbali ma, ragal.
Am na ñoo débuté ndoo ci làmb tey, am nañ ci làmb loo xam ne amoo ko ci.
Waxoo dëgg.
Dëgg la kay.
Man ñi ma Kan la?
Bari na.
Man maa ngi sax xoolal, bu leen ma jox waay, bu leen ma wax la waay, bu leen ma jox. Maa ngi sant Yàlla man bu baax. Man ngay tëkkale kooku moom dama lay laaj.
Daaru Rahman.
Waaw, yow dimbali ma. Waaw, ba muy nekk gaynde du léegi, ba muy nekk gaynde du léegi.
Gaynde kay gaynde rek.
Déedéet, nekkatul gaynde. Yow xam nga loolu. Nañu dimbale waxam ju rëy ji yëpp. Ba muy man waa Caaro yi gisuñu ko, dégguñu ko. Ba muy man waa Caaro yi gisuñu ko, dégguñu ko. Ba mu tëlee la ñëw a ñëw ne Caaro la dëkk. Ba mu dëkk bi mu mënatul la ñëw ne Caaro laa. Waaye ba muy man Mermoz la nekk, écurie Mermoz ca ak Kamal. Waaw, ca naar ba. Waaye gis nga ma wax Issa Pouye laa ay waxam. Issa Pouye moom na réglé, ku nekk war a wax ba mu des moom.
Balla nga mën a yàq der.
Dal ko ba mu miir, mu bàyyi ko mu jaaxaan. Keneen ka Alioune Seye 2 daal ñëw dóor ko mu ne ngalañ.
Xaadim Ndiaye.
Man su ñëwee.
Xaadim Ndiaye, ku ko xam-xam ne Caaroy géej lay ndam.
Oh, xanaa tey.
Yow mi yaay daw la.
Xanaa tey.
Man su ma dee daw laax, xam nga ko moom xanaa tey ba muy man nekku fa woon, bi muy man nekku fa, ba muy man mu sa nekk Caaroy boobu ñoom Ousmane Diop ñoo nekkoon Caaroy, ah xale yi ñoom Baye ma ñoon ak yooyu ak ñeen, waaye moom ba muy man mosu faa nekk.
Looy wax Boy Niang?
Lu ma koy wax, na yaru rek te joxe yar, discipline tey, na yaru, na yaru. Moom nag wax la ma ne wax la ko nit ñi xamee te tey ku ne xam nga dina wax, waaye ñun làmb ji du yoonu wax sax, ñu ko bàyyi wax ji rek ba bis ba le premier janvier, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Yow xool, dama lay wax, bu ma ko baax nga am ay kër la mer gañ dus naa la.
Meru ñëw lu Tafa Ndiaye borom Caaroy géej, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul, yàlla na fi yàgg te wér, Mbàkke Balaay sa. Di sant population Caaroy géej yëpp, bàyyiwuma kenn. Di sant tamit fukki penc yeeg ñaar yeeg yëpp, bàyyiwuma kenn. Di la déglu nag ci say question, di nuyu As Ndaw bu Ndoukoumane.
Mais Lirou Diane nuyu na la, Géejawaay laa jóg.
Fayuma ko.
Ah, lu waral loolu?
Maa ngi moom ba keroog combat bi jeex du doon jàmm ci moom. Barki sëñ Fallu Mbàkke, billaahi wallaahi, ba combat bi jeex, barki sëñ Tuubaa, du doon jàmm.
Mais lan moo waral loolu?
Moom xam na ko, man xam naa ko. Xam nga fekk na ma lay dur xadaru sëñ Cissé yi moo dul mi fa la ko fekk ñam na.
Nee na da nga koo bett.
Man du ma dox liberté, moom kay moom laa dóor ay arrêt ba pare di simi sama mbubb, mu boole ma ak sama mbubb yëpp poñe. Di nuyu sama doomu ndey Sambay Diop ak Boy Naar, waaw.
Mais Lirou nee na Xaadim Njaay bi muy doon Xaadim Njaay dëgg dafa xeeboon waa Caaroy géej dem dëkki Mermoz. Nee na bi nga demee ba jaaxle nga dellu si Caaroy géej.
Waaw, xam nga man na wax lu ko neex. Combat bee tax ñu jëfur ñoom. Te di ma bees mais moo waa géej waay mii di ma dégg. Muy nelaw dañuy daanu, muy naaj dañuy daanu, muy teel dañuy daanu.
Ci Sa Thiès ngay bëri.
Déglu ma, pareegu ma ci kattanu Yàlla incha Allah. Boo dee seet Sa Thiès nii mu ratatatee mel ni béyu ndëpp, daawu ko wax ci ay combat am de. Dama ne Sa Thiès nii mu melee nii béyu ndëpp di ratatati musu ko def ci combat am. Moom laa tudd fukki erreur ak ñaar da koy def ci biir combat.
Mais erreur yooyu moo koy may ndam.
Bii nag du ko may ndam ci kattanu Yàlla. Mi ngi doog a laal laalaak.
Sa Thiès bërëtam dafa am doole.
Dégguma li nga wax.
Ma ne Sa Thiès bërëtam. Waaw. Arbitre sifflé mu dox sa kaw.
Waaw.
Loolu ku amul fit mënoo ko.
Waaw déet, xanaa bi mu bërëtee ci sa ci Boy Niang nu mu demee, bi mu bërëtee ci Malick Niang nu mu demee, mi ngi doog a am li ñuy wax adversaire de taille, mi ngi koy doog a am. Xam nga dama lay wax, xam-xam laa lay wax. Fi mu ne nii moom magam yëpp ci guddi gu ba setagul lañ ne.
Lu tax nga wax loolu?
Dama ne ci kattanu Yàlla incha Allah bu jour ba su Balla Gaye ñëwoon takk ngem, billahi wallahi, ci kattanu Yàlla Reug Reug daan Sa Thiès, jël Balla Gaye daan leen ci génn takkusaan, ñoom ñaar mën na leen a boole.
Loolu yomb na de xaaj.
Dégg noonu, ci xam-xam laa koy wax.
Sa Thiès nga boole ak Balla Gaye la, le lion de Guédiawaye.
Ci xam-xam laa koy teg, ci xam-xam laa koy teg, ndax booy bi fi ko Yàlla toll la ci làmb. Xam nga ndax boo dee seet NMA moo gën a sax metti làmb. NMA bi mu dugg nii, booy bi NMA bi mu dugg nii moo gën a metti làmb. Soo ci dugaloon Sa Thiès nga weddi ko. Comme nag liiru day oote guerre, ah na saf mondial, maa ngi moom na saf mondial.
Mais est-ce que jotul yéen ñaar ñu tëgg seen combat?
Kan moo xanaa da ngeen bëgg ma rek, man dama lay wax benn ci kattanu Yàlla laa wax. Maa ngi ñaan population Thiaroye Géej yëpp le jour ji na ñëpp génn. Capitaine gaal yi Samba ya ngi nii, suñu président écurie ngi nii ci ginnaaw muy Baye Mandiaye Ndour, ah écurie Thiaroye yëpp a ngi nii, kenn desut, xale Thiaroye Géej yëpp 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 a ngi nii, mbër yeeg ñëpp a ñëw. Te bu jour ba ngay gis mobilisation boo mës a gis nag. Di wax ne nag ñun duñ tooñ kenn, duñ yàq lamb nag, kenn mësu ñoo xam ci yàq lamb. Mais on ne tue, on ne déshonore pas. May ñu kenn mu ñëw ci suñu ci mukaay, duñ fekk kenn ndax dañoo wóolu suñu mbër. Mais ku ñu fekk si nag ñu tamaate la moom, dama la koy teel a wax.
Duñ fekk kenn ci cimukaayam, mais ku ñu fekk sa cimukaay diñ ci bëgg a génn mu la. Duñ fekk kenn nag, amul kenn koo xamante ni.
Mais Sa Thiès du yàq làmb.
Non, dama lay wax, dafa tiit fi mu ne nii, xam naa ko, dafa tiit tey, àndatul ak sagoom. Duñu ji man Xaadim maa ko wax, maa ngi koy lancé appel waa CNG. Amul benn doomu Caaroy buy jóge ci cimukaayam di fekk Sa Thiès, mais bu ku ñu fekk si nag ñun dañ la tige dege ba nga nooy nip. Barki Serigne Fallou Mbacké, man maa la ko wax.
Xaadim, du est-ce que du yow yaa tiit ndax da nga xam adversaire bi nga am ci qualité yi nekk ci moom, ci mën a bëre, ci am doole?
Xam nga ñoom ku ne xam na ni, ku ne xam na ni, xam nga affaire bi commencé na. Ah, su xoolee nga xool ñaari xale yi, néew yi ak doole du benn.
Ay, Sa Thiès dafa am doole ba.
Te bàyyi leen Sa Thiès mi ngay wax, genn wàllu kees ngeen di wax. Bàyyi leen Sa Thiès, genn wàllu kees ngeen di wax ba combat bi jàll.
Yow Xaadim Ndiaye nag xeeb nga Sa Thiès trop.
Est-ce que xam nga ni benn affaire la am ba xër jët ñu freiné la caari géej la fekk baax ñamal boobu.
Mi ngi noonu ndeysaan, oto baa ngi noonu di départ. Kooku moo Balla Gaye, Boucher ngi noonu di moo yor oto bi, Balla Gaye numéro 2 ndeysaan. Ñu déglu maire bi li muy wax. Kooku mooy sunu yaay. Yaay, ñu ngi lay nuyu. Waaw, yaa booy, ñu ngi lay mais maa ngi lay béggee.
Ah, Baye Balla, maa ngi lay ziar.
Mais ci loo ne?
Nama naa la, li tax ma bëgg la, sama mbër mi lañ la tuddee quoi, Balla.
Ndeysaan.
Moo tax gërëyee nga. Yaay seen Balla Gaye de. Gars, yaay seen Balla Gaye.
Ndeysaan.
Mais Bamba.
Ndeysaan, mais maa ngi lay bégg lu bari.
Oui, dolli bëggee Fall.
Naka xidma yi?
Oui, sant sëñ Tuubaa.
Doomu ndeyu Balla Gaye dëgg.
Waaw, loolu moom dëgg la, Yàlla def na ko. Sama xarit la, sama doom ndey la. Di koy ñaanal bés bi mu jëm, Yàlla na suñu borom defal ko ndam moom ak Sa Thiès. Waaw.
Mais am ngeen bés nag, bés bu mag ngeen am.
Waaw, non, ñun mosuñu am bés bu ndaw.
Le fils de De Gaulle ngeen di bëre.
Non, loolu du dara, bàyyi leen fils de De Gaulle, bëre nañu ak ñu gën a garaaw ñooñu. Combat yi bu ñëw rek ku nekk ay fils de De Gaulle, fils de De Gaulle, fils de De Gaulle dafa ñun liñ def da ko def. Ñun jàkkaarloog nañu ku ne daj dëpp ki Yékini ki séeréer li ne woon dina bëre ba bàyyi bëre, kenn du ko daan. Ñu ñëw bëreeg moom. Jàkkaarloo yëpp ñun la bëjee ko ba jour benn dernier jàkkaarloo bi la ñu waroon jàkkaarloo ak moom. Ñun dañoo am staff bu mag.
Balla, est-ce que du Yékini fa mu tolloon ca jamono yooyu foofu la Balla toll?
Yékini fu mu toll fa la Balla toll? Non, non, Balla tollagul foofu. Balla xale la. Balla, Boy Niang bëri na ak ay ñoom Lamine Golo mbapat, ay morom lañ de. Gars yi ñoo baax de yor. Balla da koo njëkk a bëre rek, mais Boy Niang moromu Sa Thiès la rek. Ay magu 2 ans du magu dara. Man mii, man maa ngi Balla Gaye, man magee naa ko 2 ans. Man maag Ibrahima Sakho magam ñoo maase. Teewul sama gain la te ñooy ànd. Voilà, loolu dara.
Naka ngeen di waajale bés boobu?
Waaj comme niñ ko doon waajee, nu ko raw sax, nu ko raw, parce que combat bi dafa am wax yu bari ci génn. Père de Gaulle ne ay buñ ko daanoon, bu ñu daanoon 5 minutes mu bàyyi mu xaroog mu def lu nekk, loolu yooyu amul problème. Léegi incha Allah moom ñun buñ ñëwee ci làmb ja, na xam na doom ji dëggal boppam rek taxaw.
Ba pare booy bi ngeen am, li tax mu dangereux mooy bërikat la. Dafa mën a bëri. Day nooju, day xar jëppët.
Dégg ma la.
Ah.
Jëlal micro bi nga dugg biir Pikine, nga ne leen ñu wax te Yàlla rek tax, Balla Gaye Boy Niang ku dàq bëre.
Moom bu tëree nelaw xam na ko.
Ñoom dinañ la wax Balla Gaye Boy Niang ku dàq bëre. Boy Niang nee na daf xam nga Boy Niang dafa taxaw wax ne daf ñuy bàyyi ñu jàpp. Bis bu ko defee seen waa kër, waa stade bi nañ ko fekk ci këram, këram lañ koy xandal. Boy Niang, man maa la ko fii, barki Serigne Bassirou Bara, Balla Gaye dina ko daan jël bu rëy.
Dafa naar VAR dafa xew léegi.
Waaye ban man dama ragalu ma li may wax. Li may wax nii denc ko ba le 2 janvier nga génn ko.
VAR dafa xew.
Denc ko ba le 2 janvier nga génn ko. Boy Niang, Balla Gaye dana ko daan incha Allah ci kàttanu Yàlla. Man maa la wax loolu.
Maa ngi lay déglu.
Fonde bi moo ko créé defar arawam boppam.
Joxoon na Sa Thiès mu naan de.
Waaw, loolu dara, joxoon na Sa Thiès mu naan, jox na meef meef.
Jox Pape Sène.
Waaw.
Jox dañu bari.
Jox na la de daa jox la de.
Da ko jox la dëgg, la dëgg delloowaat ko.
Waaw, delluwaat na ko. Kon kay xam nañ point fi, kon kay léegi xam nañ kiiwu sarax bi.
Foofu parce que fi mu joxoon la dëgg daa amul suukar ak meew moo tax naanu ko.
Waaw, kon jeex na, ñun lu neex mooy loolu.
Waaw, lii ñi nga leen wax li fi am, maanaam mbër jàpp Boy Niang biir Géejawaay, mbappat ak moom daan ko jël bu kenn dul mim bu àdduna di waxtaanee, loolu lañ la wax, gisaguñ ko.
Boy Niang ki njëkk a daan mbapat Géejawaay bi la dëkk, muy Pape Thiam. Dégg nga ma?
Pape Thiam ban?
Pape Thiam 1 bu nekk fii. Moo ko njëkk a daan, jël bu rëy la ko daan.
Fan la woon loolu?
Waaw, fan la lu dul marché bees ah. Waaw, mais tamit daan nañ ko. Moom day wax rek, mais moom mbapat ku fi mbapat koo xam ne kii moo ko fi daan, Pape Thiam Géejawaay. Kon am na yoo xam ne làmb moo demee noonu rek, mu dem war a bëre suñ grand Di ñaanal Balla Gaye, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Te teg si loo génn.
Waaw.
Fu teg si jógee.
Boo ñaa daal li ñu koy ñaan mooy booba tey moo ngi dëkk Balla Gaye, n'est-ce pas? Na taxaw am ngor, bu mu arrière, mu def dara, bu mu def bu comme contre Tapha Tine, bu mu ko bëree sax na taxaw bëre.
Mais grand contre petit.
Ah waaw, grand contre petit la, loolu yàgg na si làmb.
Dëkk na ko mais tam làmb
Grand yi am ndam.
Lamb bu leen boole noonu.
Loolu yàgg na, loolu problème waaw.
Dama dégg Cheikh Ñang léegi micro. Mu ne Boy Niang moo ëpp doole, moo dàq bëri, moo gën a nekk xale.
Cheikh Niang moom amul doole.
Moom ak Balla Gaye.
Cheikh Niang amul doole moom, bu waxee loolu da xam na waxu bëgg doomam la rek, noonu la fa demee rek. Affaire moom mooy loolu, bàyyi baax la waaw. Coolul.
Naka ngeen koy waajale?
Waaw, ñoo ngi koy waaj, ànd suñuy mbokk, ànd ñu ñu war a ànd ñëpp.
Modou Gueye.
Waaw, ñoo ngi ànd ñu ñu war a ànd ñëpp.
Est-ce que Balla Gaye bi ñëwoon contre Bombardier, ñëw contre Gris Bordeaux, est-ce que Balla Gaye boobu moo war a ñëw contre Boy Niang?
Bu raw boobu mooy ñëw. Bu raw boobu mooy ñëw. Ndax amul lenn combat
Bu raw boobu mooy lan? Est-ce que dégg nga li ma la wax ci état boobu mu indi woon ci combat yooyu?
Man la bu raw boobu mooy ñëw, comme état bu baax lay indi combat bi ñëw. Comme Balla Gaye Modou Lô ba bii passé noonu la ñu indiwaat incha allah.
Loolu rek lañ koy ñaan ci kàttan Yàlla.
Waaw, ok.
Ñaan loolu.
Moom moo ci ne di wax rek, mais Balla Gaye 2 waxul boobu ba léegi, fi mu toog la toog. Waaw, looloo ja tekk rek da lay wan yoon. Noonu la defoon Gris Bordeaux, ñu naan anamu anamu. Nañ dem ba ci kanam, le premier yàggatul, ñëw na ba pare, nee na mooy xale na ñëw. Boy Niang moom ñun yaa xam diw ñu ko ndax dañ koo xam.
Ah bon?
Xam nañ ko, xam waa këram, xam ñëppam, xami mbokkam, xam ñëppam.
Ah.
Boy Niang dara ëmp ñu ci moom. Lu muy reeree sax xam nañ ko tey. Làmb la.
Ñoom it xam nañ leen parce que damaa dem Pikine, Pape Sarr ne ma boo demee fas bu weex bi ñu digal ñoom ñoo ko génne. Kon xamante la de.
Waaw, loolu xam nga loolu moom garaawul. Fas bi yàgg na fi. Dañ ko dégg nii di wax rek, xamuñu fas bi nu mu demee, xamuñu lu ko fi yeew. Pape Sarr moom dañuy ñëw fii, ay booy ñëw di jël ay information di ko jox yoo xam muy wax, moom xamul sax lu muy wax, moom garaawul ay waxam, ñun duñ ci tontu quoi, dañuy wax ak nit. Pape Sarr moom du nit. Ana Pape Sarr.
Nee na dafa bëgg a woo Lirou Diane ñu waxtaan ci fair play, xam ne Pikine Guédiawaye ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, làmb ji.
Loolu dëgg la, Pikine Guédiawaye benn la. Ñun chaque jour ñu ngi Pikine.
Fa lañ dëkk ñun.
Chaque jour ñu ngi Pikine. Waa Pikine chaque jour ñu ngi fii waaw.
Da ngeen di mën a xaaraan Pikine ngeen di xaaraan.
Pikine laa dëkk. Maa ngi dëkk Cité Barak laa dëkk. Pape Sarr benn lii moo dox suñu diggante. Ndaayaan laay reeri jee chaque jour.
Et puis làmb daa war a boole mais war ta tàqale.
Si kàttanu Yàlla làmb ji làmb fair play lay doon.
Que le maire gagne.
Balla Gaye 2 mooy daan si kàttanu Yàlla.
Yaa ngi en direct, yaa ngi en direct ci Dakar Buzz. Dama bëgg nga wax nu.
Waaw.
Bis bu ne am nga ko. Bis mënatu laa dépassé. Waaye tey bis bi nga xam tey moom ngeen dëgmal day bis bu bëri coow, bis bu bëri wax. Kaay nii.
Bii ñaq lan la?
Kaay, kaay nii.
Bii ñaq lan la?
Kaay, kaay nii, kaay nii.
Bii ñaq lan la?
Kaay nii, kaay nii, du ma la bàyyi. Yaa ngi en direct bu Ñu leen fii nekkee.
Yéen ñaar daal nii ngeen fi nekkee. Waaw, maa ngi ñëw barke Waaw.
Déedéet, dama bëgg nga xam ne. Ci wax ji daa bari.
Waaw.
Te bii mooy face to face bi njëkk ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang.
Waaw.
Mais lan la combat benn toll wala adversaire benn toll?
Waaw, Yàlla baax na.
Bu da ngaa tiit xanaa.
Mbaa jàmm la lii.
Mais mosoo def li da ngaa tiit.
Baal ma pare.
Da ngaa tiit.
Bàyyil ma pare.
Da ngaa tiit.
Bàyyil ba ñu pare.
Yow kañ nga daa tiit?
Ngeen di bëri.
Nga ne?
Combat xale ak mag.
Kan mooy mag bi?
Balla Gaye.
Yow da ngaa neex.
Boy Niang xale la.
Xale la.
Waaw.
Ba bis ba.
Yow kañ nga daan tiit?
Lan ba bés ba.
Kon mbaa kon ni xale yi Balla Gaye bi mu ciy toll ni mu doon def na ko def.
Kooku yow laa koy laaj.
Waaw, baax na ba bis.
Waaw, man sa Da ngaa tiit, man sax abdominaux yi ngay doon da ngaa tiit.
Waaw, man fu mu nekk nii man damaa Wuy ma. Bàyyi ba ñu pare.
Da ngaa tiit.
Xoolal. Tey la kañ?
Mënatu laa dépassé.
Tey la kañ?
Waaw, bu tiitee ñu woo Jokkel nag.
Waaw.
Jokkel bu fale.
Waaw, sama diggante kooku mën naa cee wax.
Bu boo tiitee kañ nañ woo
Sama diggante kooku Médoune mën naa cee wax.
Lu tax mënoo wax ci diggante Balla Gaye ak Boy Niang?
Le 2 janvier laa ciy wax.
Et puis Baye Balla, li nu jaaxal danoo fekk sànq Père de Gaulle la mu waxoon mu répété waat ko ne Balla Gaye 2 moo gën a yomb a daan.
Baax na, Yàlla baax na.
Tey daal Yàlla baax na nga may indi la.
Yàlla baax na.
Kon tiit am na ci yow tey.
Jërëjëf.
Ba pare xoolal, ñu dugg Pikine, ñu dugg Pikine. Ba pare ñu dugg Pikine, ñoom ñu ne Boy Niang moo ëpp doole, moo gën a nekk xale, moo dàq bëri te mooy daan le premier janvier.
Baax na ba le 2 janvier incha allah.
Pikine na wax loolu de.
Ba le 2 janvier.
Laa ilaaha illallah. Boucher nu ngi noonu jéem nañ ko wax la ba sonn waaye nangu ta wax. Moo lay wan ni kon combat bi am na fu mu leen toll. Am na fu mu leen toll. Ah, am na fu mu leen toll. Gis ngeen ko noonu. Combat bi am na fu mu leen toll, nangu ta wax. Seydou nan dem. Gàkkoo ngoogu. Teg si fan la jógee? Sédhiou wala fan la jógee?
Ngeen waaw, si lébu yi.
Ah.
Wuy ma. Lu seyoon.
Teng si jógee.
Lu seyoon.
Teg si mi ngi nii. Wax loolu yow Xaadim Ndiaye.
Waaw.
Xaadim Ndiaye màgget na bëri kii moomul Xaadim Ndiaye.
Fils Bal bàyyi la nga.
Wax na bàyyi dóor yi.
Màgget ji keroog ni mu def ak kii ngeen a màgget.
Xaadim Ndiaye di màgget.
Song na ma, bett na ma, song ma.
Waaw.
Te mënu maa
waaw.
Kan ci man dóoruma ko. Yow Madou, yow Madou, yow saytaane nga.
Xaadim Ndiaye amul dóor kenn.
Billaay saytaane nga Madou, waaye ban dal ba kooku maa mën a touché.
Xaadim Ndiaye amul
Xam nga li man li ci garaaw mooy xaar def na su may bëreeg Liiru Jaan bëgguma jàppante, dama bëgg dóor ko ay soto ba mu wàcc.
Waaw, léegi nag na combat ba taxaw ñu mook Issa Pouye yëpp nan ma ko jox, nan ma leen jox ñoom ñaar ñëpp mook Issa Pouye, ma daal leen ci benn ngoon mook Issa Pouye yëpp. Issa Pouye laay njëkk a jël, Issa Pouye laay njëkk a jël, dóor ko dóor yi metti, xuuxal ko sax ndax tapet la, soo ko xuuxalee rek mu jaaxaan. Waaw, Issa Pouye dama koy xuuxal.
Xuuxal xuuxal ko rek.
Jéem kee jéem na def.
Médoune moom mooy séddale teng si fu mu jógee.
Non, teg si Omar moom ko jox na ma jox ko gars yi rek, ma xaw ma sax xam fu mu jógee.
Mais lu tax ñu joxoo ñu daa am ñooy tànn ñu joxe.
Non, ñu ànd ak mbër yi la, ñu ànd ak Balla Gaye, ñoom laay jox rek. Booy mbër yi ñoom Youssou ak gars yi laay jox teg si quoi.
Wala da ngeen bëgg a zongale Balla Gaye, zongale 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 Boy Niang.
Non, teg si noo dégg rek Boy Niang ak Balla Gaye loolu du combat, wax jëfe ne rek coow leen boole, mais xam nga ne Boy Niang Balla Gaye du la am. Balla Gaye mun fukki Boy Niang bokkuñu sax.
Foo teg loolu?
Foo ko teg?
Balla Gaye moo dàq bëri, moo dàq lépp. Balla Gaye lu mu fi def Boy Niang dafa def ko xaay. Boy Niang ñaari combat bi mujj yi nu mu bëree gis ngeen ko. Boy Niang day ñëw ba làmb ji, wax jëfe ne bu ñëwee ba làmb ji du taxaw jëro sax, dafay nekk di daw ak di arrière, arbitre bi noonu lay demee rek, mais Balla Boy Niang dogal boppam.
Mais Balla mi daan jàpp mbër caxabal wër ndomba daan, est-ce que Balla boobu ak Balla bi benn?
Te xanaa nga gis Balla Gaye, Balla Gaye lu mat 2 mois ngi chaque jour 5 heures la ñëw ba timis, xanaa gisoo Balla Gaye nu mu toll, lu mu wàññee poids.
Balla bi bëri Bombardier.
Waaw.
La fois passée bëri Gris Bordeaux ak Balla bi woon bi nga xamante ne da daan jàpp mbër jargandal wala mu jàpp mbër fiile. Balla boobu ak Balla bi rotation yi mu daan def ak Balla bi bokkul.
Balla Gaye bii di ñëw mooy gën a garaaw, yooyu yëpp commencé na, mu ngi si entraînement yi, mu ngi si contact yi chaque jour, chaque jour mu ngi contact, yooyu yëpp day ñëw.
Ba pare bëri kat ngay dajee.
Loolu dara, Balla Gaye dàq bëri fuuf. Balla Gaye Boy Niang bokkuñu sax. Boy Niang takk lamb daw tël yooyu lamb. Boy Niang boo taxawee nii soo du la daan. Boy Niang mooy loolu.
Da nga bëgg a yombal combat bi wala?
Non, combat bi yombalu ma ko, combat la, mais combat bi boo demee ba si biir du lamb, coow leen boole, wax ji leen boole rek ak dëkk bi Sénégal, xam nga dañuy jël benn mbër. Boy Niang lu mu fi def Balla Gaye tey war na bëre ak Boy Niang.
Pikine lañ jóge, dëkk leen suñu micro, ñu ne Boy Niang xale la, am na doole, mën naa bëri.
Balla Gaye du mag 86 dañuy wax ni rek, mais Balla Gaye du mag. Boy Niang lu Balla Gaye lu magee Boy Niang bëriwul. Balla Gaye xale bu ndaw la.
Mais physiquement est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ko?
Balla Gaye mi ngi def lu ko war, mi ngi entraîné suba ngoon, guddeeg bëccëg, ma ngi def lu mu doon def di contact suba ba ngoon. Man Balla Gaye bi contact tiitu ma si moom dara, xam laa ti si Balla Gaye mu toog topp musculation bañ ko, mais Balla Gaye bi contact amul ku mu mënta daan.
Nee na 20 minutes la lay bëreeg yow.
Balla Gaye du bëre 20 minutes. Balla Gaye du bëre 20 minutes te perdre ko lay wax lu ko neex rek. Day wax lu ko neex rek.
Sa mbër ma Elton.
Elton ma nga États-Unis.
Bàyyi na.
Elton bàyyi na léegi, Modou Modou la.
Sama xarit ba.
Waaw, léegi Modou Modou la, bàyyi na.
Muy fi xaar ma la.
Oui, Père de Gaulle nee na Balla Gaye moo gën a neex a daan ci làmb ji.
Père de Gaulle moomin la, xamul dara. Lu muy wax baal nañ ko, moomin la, xamul dara. De Gaulle moomin la.
Père de Gaulle nee na 20 minutes lay bëreeg Balla Gaye daan ko jël bu kenn dul mi.
Ah, de Gaulle la, de Gaulle moomin la. Lu mu wax baal nañ ko de Gaulle.
Li mu wax am na fi mu ko teg de.
Tegu ko fenn. Ah, de Gaulle moomin la, xamul dara.
De Gaulle am na li mu wax, am na fu mu ko teg.
Yàlla toppee woo dara.
Li mu wax am na bu baax fi mu ko teg.
Waaw.
Ndax xam na doomam, xam na li mu capable.
Non, déggoo ma la xanaa. Fukki Boy Niang boo leen tegee ci bés ba Balla Gaye daan leen. Fukki combat laa la wax, 10 combat.
Mais loolu fan nga ko teg, Fils de Balla?
Dañoo xam ki ñu yor nag. Ñu yor ñu yaafuus. Gaynde lañ yor de. Xam nañ ki ñu yor bu baax tamit. Wax jëfe ne nii rek de, mais bu wasee wàllu bu tasee arbitre sifflé ba ñëpp génn si diggante bi, ñoom ñaari mbër des fi rek. Fa la ñuy xamee gaynde yu dëgg.
E Gana lu mu wax nee na gaynde gi du fàdd du.
Ñuy làmb seen fit, am mbër xam ñuy làmb seen fit, waaye ci ginnaaw lay nekk. Waaw, barke Yàlla.
Mais physiquement parlant, ñu waxante dëgg te Yàlla tax, est-ce que physiquement Balla Gaye mën naa daan Boy Niang?
Waaye loolu mooy lan? Man loolu yow bàyyi Balla, yow bàyyi Balla nag, yow respecté woo ñu nag quoi, bàyyi Balla nag. Loolu respecté woo ma nag quoi. Boo toogee fii naan Balla Gaye mën na tax mën na daan, loolu respecté woo ma yow. Balla Gaye ñaata mbër?
Non, Balla Gaye mi ñu gis mu bëre ak Bombardier, nañ waxante wuy ma.
Ñaata mbër la daan?
Non, man damay laaj, damay laaj.
Ñaata mbër la daan? Ñaata?
Dama la laaj, dama la laaj, dama la laaj. Fils de Balla, yow xam nga. Mbër nga, champion nga. Yàgg nga entraîné. Dama ne la Balla Gaye, ku xam Balla Gaye xam ni champion la. Balla Gaye ma woon, Balla Gaye ma bëri woon ak Ousmane Diouf. Ah, Ousmane Diop. Balla Gaye ma bëri woon ak Coly Faye.
Balla Gaye ma bëri woon ak Boy Sey. Nekk ndaanaan ñu xam ko ci mu jàpp mbër daaw ak yow. Balla Gaye ma bëri woon ak Modou Lo. Xam nga jar gandal rotation yi, yooyu yëpp gisatuñ ko ci moom.
Le premier boobooy ñëwaat. Le premier.
Foofu laa waxee.
Boobooy ñëw nag.
Est-ce que Balla Gaye boobu mën na jàpp Boy Niang?
Na Si bu Si bu Boy Niang taxawee.
bëreeg moom. ci façon boobu.
Si bu taxawee ndax bëre ñaar a ko yor. Waaw, Boy Niang buy daw mënoo ko dàqee. Ni kenn say doom sax boo ko dóoree, boo ko am na noo koy dóoree. Mais Boy Niang bu dee ñu wax dëgg la, taxaw na fu ne laaj Balla Gaye ma dëggal boppam bés ba rek. Xale la. Moom moo demandé combat bañ accepté ko kañ na wane boppam rek.
Kon combat boobu mën nañ ci gis bëre bu rëy.
Non, bëre bu neex bu Boy Niang taxawee kañ dina bëre moom.
Ñaari bërikat la.
Bu waaye bu def naa ñu dóor ko mu daanu sax tàppalo du gis.
Tout maa ngi lay nuyu.
Baye Balla Mbuub, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura su bëree bare bare bëri ak xew lu bëri ci barke Yonent bi.
Tey ñu fekk la fii ci Théâtre national Daniel Sorano. Li ko waral mooy face to face bu mag bu war a dox ci diggante Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2. L'expérience face à la jeunesse. Tey boo nu doon ñëwal ci combat boobu, ci Balla Gaye ay qualité am, ci Boy Niang ay qualité am, lan nga nuy wax?
Waaw, waxtaan wi doon na gën a neex nag. Waxtaan wi doon na gën a waxtaan wi balaa muy gën a neex ma jàkkaarloo nag mbëri ba xool leen ba pare.
Nañu waxtaan après buñ jàkkaarloog ñaari mbër yi ma dellu siwaat.
Waaw, loolu mooy gën, dina mën a nekk. Mën nañoo waxtaan ci làmb ji ma ak yow, waaye balaa maa gën a mën a am repère ma seenoon Balla Gaye, seen Boy Niang, seenoon Reug Reug, seen Sa Thiès.
Ñëwal ñu ñoom ñaar ci seen xeetu bëre, seen i qualité bëre, après ñu ñëw ci ñoom.
Yow Baye Balla Mbuub, yaa gën a xam ne Balla Gaye 2 ba làmb sosoo ba léegi yàgg naa war a jëfi ndaanaan. Boy Niang nekk ndaanaan na ko indi fii, waaye dama bëgg ak waa Import mii bu ma xoolee ñaari état de mbër forme yi ba pare ngeen ñëw. Mais gisuma Reug Reug, dama gis Sa Thiès, gisuma Reug Reug. État de forme boobu gisuma ko, ci télé laa ko gisee. Dama bëgg a xool Reug Reug moo daan gis. Kaay ma wax la benn secret nga dégg ko. Lamb di ci wax te gisagoo mbëri ba pare erreur la. Lamb ku ne am na lu mu mëne, am na lu mu mëntale. Wax ji ma dégg ak lay am ca lamb ji ça fait 50. Loolu la Sa Thiès wax.
Bëre bi ci Boy Niang, façon bi muy bëre mën na daan Balla Gaye.
Waaye Boy Niang am mun dafa amul kuy tëkk ngeen te Boy Niang mun la daan. Waaye ban Balla Gaye de lay dajel? Balla Gaye bu wàññi forme. Balla Gaye de étape bi mu ñëwee ci làmb dafa jaaxal ñëpp. Kon tey ji lépp luy am ci wax ji ci làmb ja, su ma sañoon man Medoune Diouf dafa aay lool, waaye su ma sañoon rek ma jàkkaarloo mbëri ba pare doo ko wax. Medoune Diouf ay wax nga bëgg, waaye di nga ko am fii, mais ma jàkkaarloo gars yi rek ngir Yàlla yéen bi dama la ko ñaan.
Président du CNG de lutte Bira Sène, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, di fay mbokk internautes yi, di nuyu également ñi la safoo yëpp, di nuyu waa Ahlou Lamb, di jiital également ci nuyu boobu waa CNG de lutte, di nuyu samay collaborateurs, ay partenaires, ay comme ay managers yi, promoteurs yi, entraîneurs yi, président écurie yi, ñëpp maa ngi leen nuyu.
Ñu ngi jëm ci lamb yu mag yoo xamante ni war na am ci kanam. Le 6 novembre am na lamb bu mag bu war a am diggante Siteu ak Papa Sow. Am na beneen lamb bu mag bu war a am ci diggante Balla Gaye ak Boy Niang, moo nu fi tax a daje tey. Amateur yi ñu ci bëri dañuy réclamer li nga xamante ni mooy écran géant bi nekk ci biir stade bi. Loolu lan nga bon ci doon wax, lan nga ñu ciy indil?
Waaw, xam nga saison bi daa ubbi rek dem en trombe. Am na lu rëy luy am le 6 novembre ni ko waxee, muy combat Siteu ak Papa Sow, muy événement, muy làmb ju rëy ndax ñaari champion ñoo ko war a bëree. Ñu ngi leen di souhaiter ñoom ñaari bonne chance, di également souhaiter promoteur bi une bonne réussite. Balla Gaye contre Boy Niang nekk beneen affiche pour le 1er janvier. Am yeneen affiche ci topp comme Reug Reug ak Sa Thiès ak Franck Forza, Sokh Marley, yooyu yëpp ay affiche ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ñëw. Gris Bordeaux Ama Baldé mu ngi ñëw, Bombardier Tapha Tine mu ngi ñëw ak yeneen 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 affiche. Donc ren Yàlla ñu Yàlla jàppale ba yegg si jàmm ak salaam tal koy tamit.
Écran géant bi ñu ngi koy jàmbat, mais xam nga machine bu nekk day panne. Machine bi am na panne bu ndaw bu ci nekk, ndax comment adam benn trait bu ñuul bu ci traversé. Danañ ko defar incha Allah. Mais xam nga dafa nekk loo xam ne appareil yoo xam ne nekkul da ngay xëy rek jox koo xam ne xamuloo ko wala xamul ni mu demee wala xamul schéma bi. Ñu ngi koy xalaat ba démb ñu ci waxtaanee pour ñu fexe ñu def bañ dépanner ko, ndaxte machine bu paanee dañ koy dépanner rek. Xëy na da nga wax, da nga tudd xëy na sono bi, naam dëgg la, kooku tudd nañ ko démb pour seet naka la ñuy def pour mun ko dépanner yooyu yëpp. Incha Allah bëgg nañu lépp lu xeetu arène nationale ñu fexe di def entretien bi, di defar lépp lu ñu mën a defar, lépp loo xam ne techniciens yi newuñ fi, daañuy waxtaan ak kilifa gi ba ñu mën a am technicien bu mun na kaa defar. Loolu moo nekk daal ci affaire yi écran géant bi ak sono bi nekk arène nationale.
Waaw. Bu ñu jógee foofu léegi, CNG de lutte bi, décision bi mu jëloon ci kagul yi, mën nañ xam ndax moom la ñu jël ba léegi wala?
Mais bàyyi leen loolu, bàyyi leen wax affaire kagul. Kii laaj na ma ko léegi, yow ñaar ngeen laaj ma ko bi maa ñëw, xam naa ne faw ngeen dellu si loolu. Non, bu leen animer débat bu inutile, c'est pas la peine, parce que liñ ci wax waxoon nañ ko ci presse bi, ci lañ ko jaarale woon. Dellu soit bind këyit joxe ko, la ñu war a wax ci kagul yëpp bind nañ ko ci këyit joxe ko franchement. Kon yooyu dañ ko bàyyi. Xam nga nañu seet liñ amélioré làmb ji, gën ko taaral, gën koy rafetal, comme on dit, gën a tax ñëpp naw ci. Man loolu laa gëm. Lépp loo xam ne war nañ ko defar pour assainir, defar lépp pour nga xam ne dina tax ba suñu làmb ñu gën koy wekk mu jëm kanam. Loolu man ci ñu CNG loolu ci loolu taxaw vraiment. Xam nga règlement nag jub taxul nga taxul yow taxaw mu jóg. Règlement kii taxul mu jóg. Dañuy ne règlement il est général impersonnel, maanaam ñëpp ko bokk te kenn rek moomu ko. Donc loolu amul problème. Li ñu waroon wax ci loolu daal vraiment bind nañ ko ci kayit jox ko ñëpp nag ñu liir ko. Xam nga mbir da nga ko bind, nit ki ne ànd naa ci, keneen ànduma ci, keneen way lii mooy dëgg wala lii mooy yoon. Mais ñun suñu devoir def nañ ko. Kon nag foofu vraiment c'est un débat qui est clos, tëj nañ ko vraiment, ñu avance ci leneen.
Yan surprise lañ mën a xaar ci CNG de lutte bi ci saison 2022 2023 pour le développement de la lutte?
Pour le développement de la lutte, xanaa ñu gën a assainir rek, defar li nga xam ne comme ni ñu ko bindee ci këyit, wax ne lii dañ koy tere, lii dañ koy aaye, nañ bàyyi lii, bàyyi lii, muy ci wàllu mbër, muy ci wàllu manager, ci wàllu promoteur, ci wàllu amateur. Loolu yëpp ñu ngi koy ne dañ koy teral vraiment, assainir ko pour lépp loo xam ne jëm kanam. Xëy na ci kanam danañ waxtaan ak yéen pour seet li nga xam ne effectivement nañ gën a jekkal, defar, rafetal taxawaay bi. Vous la presse par exemple, loolu ñu ngi ci xalaat te du yàgg tuuti ñu oo leen ngeen ñëw ñu waxtaanee loolu. Xam nga làmb ñun ñoo ko moom te dafa am bëri ay pàcc, li ñuy wax dafa transversal. Ministère yu bëri dañ ciy ñëw traversé ko, mais nag ministère sport moo ko géré. Ñun ñëpp ñu war a jàppalante, war defar làmb ji. Moomuloo ko, moom moo ko, CNG moomu ko, état du Sénégal moo ko moom. Donc pour Sénégal yëpp la. Kon nañ seet na mu gën a rafetee, ñu di ko taxawee noonu, di ko jéem a defar. Loolu mooy li nga xam ne surprise daal mooy déjà li surprise la ci ndorteel nga boole ñeenti grand combat ne kaale ngeen def face to face. Loolu surprise la. Ñu ngi ñaan suñu borom may ñu face to face bi yegg ak jàmm. Yeneen face am amoon bu fi amoon keroog si te am na, macha Allah, mu yegg si jàmm, neex, ñu waxante cadre yu responsable. Donc yi ñëw yëpp ñu ngi ñaan nit ñi ñu defee noonu, wax ko ci noo xam ne rafet na ak tey xel, loo xam ne dafay tax ñu gën ñëw wekk, gën ñoo respecté. Ndaxte am na ñoo xam ne am na ñu ñuy lu ñu tudd ci waa làmb, xam loolu new ci ñun. Les gens sont civilisés dans la lutte. Loolu daal moo ci nekk vraiment.
Lan ngay wax supporters yi ci affiche yu mag yi nga xamante ni ci la ñu jëm?
Supporter na ñëw ak fair play bu mag ak sportivité, ñëw wane ne ñun dañoo ñëw ànd ak suñu mbër pour supporter ko pour mu jël ndam li. Mais Yàlla lépp lu mu ci dogal ñu nangu ko, dem fëggaat seen mbër, jógal ngembuwaat, demal liggéeyiwaat pour suba nga daan. Ka daan yi tamit ñu ne ko li continuer liggéey bi ba bu ëllëgee bul daanu nga daanaat. Loolu moo ne ci lam sport, loolu la, da ngay gagné wala ñu gañ la wala nga match nul. Loolu nag moom dañu ñaan amateurs yi, supporters yi, fans club yi, ku ci nekk supporter sa mbër, soo ñëwee animel ba stade bi riir, stade bi yëngatu ci discipline ak non violence. Loolu rek la, discipline ak non violence, loolu rek la.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.